Lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko xam ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina liggéeyu Cheikh Chérif Al Hassane Fall, rawatina liggéeyu Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady, rawatina biir Kawsara Fall, demal YouTube nga tàppe Kawsara Fall info.
Rawatina njawar.
Kawsara Fall info du ay fo.
Ci turu bi nga xam ni su ngeen déggee suñu kàddu rek, baatu ndigal lañuy doxee, moom la yëkkati suñu kàddu. Benn ngi ñi ngeen gisee ñu jëf baatam lay ndigal mi jëfi sëñ Fall Fall jëm sëñ mërëm sax ñoo ko ñaan ak yàgg ko wér. Moom kàddu yoo xam ne da koo jëlee ci kilifaam yëpp nag, waaye nag moom ni ngeen baaxoo dégg suñu kàddu rek, ni ngeen baaxoo déggee suñu kàddu mooy buntu kër Serigne Fall di buntu kër bu nekk Sëñ Falluy taw ba, ndax moom fu mu fa demee fa kër gu mu tàbbi dis ko fa yilif, ndax mooy taw kër ga. Taw bàyyi nag mooy jëwriñu kër gu maa doon lu waaye def ci googu kër bàyyi taw bàyyi la ko defal. Kon kër yëpp lu Sëñ Fall def, lu ci waaye def rek Sëñ Fall ko defal. May jëddu may jégloo kàddu yi waxee ni nga xam ne sama lamiñ daal leerul, waaye baatum ndigal moom su egsee faaw nga jëfe ko. Moom Sëñ Fallu nag moo doon baax ci turu kilifaam yëpp, muy tànn gi xam ne jëwriñ Sëñ Tuubaa da ko tànn, jëwriñ Serigne Fall ji fa war mi Tuubaa teg ko ci loxoom, mu ànd ko njëw Serigne Fall gépp. Loolu ku dégg wax ji rek te moo ak dégg na sa xam soo xamee daan des. Bu kenn jàpp ni war may Tuubaa ñu ko jox jëwriñ Serigne Fall képp ku yaakaar ne ci Sëñ Tuubaa, waaye sa bunt ci Musaa Sala mooy Sëñ Tuubaa, sa bunt suñu Borom tabaaraka wa taala di Sëñ Tuubaa mii tat mi ngi ci biir war may Tuubaa. Ñëpp rek dañu boole suñu àndee faw nu am njiit, moo tax nu fab jëwriñ ji jox ko jëwriñ Serigne Fall bi, moom itam mu ànd ko kër yi buntu kër Serigne Fall yëpp yëpp yëpp, ñëpp ànd ak moom ci liggéey bi. Ban dajaloo nag te tànn tur yoo xam ni dañ leen tudde tànneef yi ñu tànn, ndax ki tànnoon kenn la mooy Sëñ Tuubaa mi lam tànnoon nag ku ne xam ne ci la Serigne Fall tànn tànn ñu Serigne Fall yi. Kon nag ñin tànnaat ci biir tànneef yi ñu tànn lan kër gu ne jëwriñ ji daa tànn mbooloo ñu dajale ko muy mbooloo ñu sàmm dëkk yi nga xam ñoo ne ci kanam mbooloo mi, waaye ñëpp foo sàmm, ndax mboolem buntu kër Sëñ Tuubaa yi ñu tànn dem nañ fa jiital na taayu Sëñ Tuubaa yi. Waaye kër gu ne dem nañ ba àgg jot la baaru Sëñ Tuubaa bii mu jot baaru jëm Sëñ Tuubaa ji seen Muntaxaa mu ko nu ngeen sunu yàggal dundam gi wéram gi ak manam gi baat boo mu teg ci loxol jëriñ Serigne Fall di seen Moussa mu Sëñ Fall moom Sëñ Mor Mbenda. Kàddu yooyu jëriñ yi ñu tànn ci biir kër yi buntu kër Serigne Fall yi ñoo am seen matub ci turu sëñ bi, ñu demal ko ci mboolem jëwriñ yëpp yëpp yóbbu fa baatam bii ci ndigalam moom sëñ Mor Moussa sëñ Fall mu sëñ Mor Mbenda. Buntu kër Serigne Fall yëpp mboolem mi tànn tànnaan nañ seen biir ñoo xam ne noo wër mboolem jëwriñ kër Serigne Fall jëwriñ kër Sëñ Tuubaa yi muy taawi Sëñ Tuubaa yëpp ak ñi xam ne Sëñ Tuubaa moo seexal seen maam ak seen maam wala seen baay, dem fa yóbbu fa yar band ki teggin wax kàddu gii Sëñ Mor Mountakha jox Sëñ Mor Moussa jël Serigne Fall yi wane na ñoom ko duñ ko teg seen loxo nu jëriñ ji, waaye ñëpp leen ko bokkal nag. Nga ni ki am xàmmi googu moom di xam ni ku si yaakaar ni Sëñ Tuubaa ku ne rek foo nekk sàmm Tuubaa nga da ngaa war a sàmm de war may Tuubaa jëriñ Serigne Fall ji, ndax nag sa kilifande kilifa yi njaboot Sëñ Tuubaa gépp ku ci ne la muy xëyee mooy fi jant fenk ba fi muy sooyee sàmm war may Tuubaa ji lay ba mu jotee bari ba tey loolu nga ànd ak ñi ànd ak yow ñëpp. Loolu la jëwriñ moo da jëwriñ su jant sooyee lay fanaane mooy di sàmmal Sëñ Tuubaa war maam ji ci dëkk bi ba asamaan set. Lu jégul Loolu moo daj fépp, moo daj ñëpp. Waaye ka ne ci bitim réew ak fu réew mu fa mën nekkee, bu ne ci réew moom ne na fa sàmmle Sëriñ Tuubaa war na Tuubaa, ndax na ko Sëriñ Tuubaa seeb laa waxoon, Tuubaa mooy fa am murid ne te la Sëriñ Tuubaa digle murid ko def lam tere bàyyi ko fa war a ci Tuubaa. Mu bëgg nag kon nag ka dem ba ci bitim réew, ndax réew moom nekk fa la war a gën a sàmme war na Tuubaa. Su fekkee ab dëkk la beru ne ci dëkk ba mu ne, na ci sàmmal Sëriñ Tuubaa war may Tuubaa, sàmmal ko boppam. Bu dee kër la, kër gam nekk na sàmmal Sëriñ Tuubaa war may Tuubaa ji, jot na ci baatu ndigal bi. Bu dee am néeg la, ni am ci bitim réew naa ngi néeg, naa ngi murid dana bokk benn néeg, waaye lal ba mu ci am na tàmbalee sàmm nag war may Tuubaa ci lal ba mu ne. Loolu ci la sàmm war may Tuubaa. Li ñu jubloo wax ci kàddu yi mooy di wane ni fépp lu nu war a sàmmee war may Tuubaa ji, rawatina biir dëkk bii. Sëñ bi nag bëggoon kàddu yoo xam ne da koy daggee murid yi, ndax sax ñun ñu ko daggeeloo, ndax nu ñëwaale ci ñun. Ñu ngi tuubal suñu Borom tabaaraka wa taala, di tuubal Sëñ Tuubaa Seex Faal, tuubal jëmi Sëñ Tuubaa di tuubal jëmi Seex Faal ji. Kàddu yi mu yeesal ci ñun te muy loo xam ne suñu njëriñu tey la feese dell ak suñu njëriñu ëllëg. Bëgg nag ñii ñu xam ne di seen tànn, sëñ bi nu dégg kàddu sëñ bi te di ko wax waxee, ñu xam ne tànn gi leen tànn doyloo ak yaakaar ak kóolute rek la. Noo bëgg nu teggi yin ci yin yoroon, bu dee wenn tekki ay junni ci ab yar ak teggin, doxe ko nag, doxe ko, ndax kenn ku ne dañ laa boole ko xam ni ku jëfe ndigalam jëfe nga ndigalu Sëñ Tuubaa, ndax tànn yi ñu tànn kenn ku ne ñoom day ko xay maamaatam Sëñ Tuubaa ko seexal wala mu seexal maam wala baayam, xaw mooy doon ci leen, te ku ci ne yaa wootu nag sa baay ba tax ñu tànn la yow, teg la ci kanam mbooloo ma. Ñooñu yaa yow ka nga tànnaat nag tànn fi ñu tànn la, lu mu jëfee rek sa ndigal la. Noonu lañ jullu wax ji. Nu bëgg mbooloo mi, kër gu ne lan tànn du kenn du ñaar, mbooloo la. Waaye mbooloo mi nag da ci am kenn koo xam ne moo yilif mbooloo mépp. Kookee nag bu ñëwee ba ci mbooloo mi, ka jëriñ Seex Faal tànn wala ñi jëriñ Seex Faal tànn, ñoo yaa joon na moom. Lu nu wax dong lay jëfe, te du jëfe lu nu digle woon. Lan digle dong lay jëfe te du jëfe lu nu digle woon, te looy digle moom itam. Ñoom itam muy ñi nga xam ne ñoom la tànn, jëm Seex Faal tànn leen, nu bëgg na su ngeen ku ñëwee fi ñoom, ni ñu def di ayeloo jóg gi, suñu àndee, bu seen yoon ne ci lu ñuy tere ci dëkk bi, na seen yoon ne ci baatu kii naan rek, lu mu xool moom muy loxo yi, moom ku yem ci lu ñu tere sax, nga xam ne danga koo jot. Sëñ ngaa wax nag jëru ji ni ko, ndax ànd naa mbooloo, won ko ni ko, kee daa mel melo sàngam. Bu dee lu nu war a dindi la, noo ko xamee, xamee na ko junni yoon. Te murid moom, jëf moom bàyyi mee dana ko def. Lay jëriñ ak murid mooy ba bu ndigal rek, nga bàyyi, nga wax ko sa kii rek. Bu dee lum la dindi loo, dindi ko ci wax mbaa wala ci jëf. Waaye bu soo ne jëf na yow, ndax war ma rek la nu sàmm la, waaw, war maa ko sàmm. Te ñi ñu tànn war ma lan fees del del lu ci waaye def lu nekk te dëppoo ak noona. Xel ma la mbaajoo, waaye ak bëggam mooy bëggal sëñ bi, ka ko tànn tamit kilifaam, dugal ko ci biir lu tànn, su sañoon la kilifaam tànn leen du ko gën. Kon koo ci gis mu def lu noonu, njuumte la ci moom. Koo xam ne nag lu la digal nga doon tere bàyyi ko, mucc ko seytaane yow, ndax loo dugg lu rëy rëy suñ la ci génne nga génn ci. Suñ bëggoon nag nu jàppee nii kàddu yi, ku ci ne fa nga jógee di fa mbooloo, am na ku jiite mbooloo moom. Mbooloo mi bu ñëwee fi, ñi jëru seen bal tànn, ñooy seen kilifa, ñooy seen tànn ni waxtu sangam ñee war a jóg, waxtu sangam ñee war a jóg. Suñ bëggoon nag su ngeen jógatee ba, suñu jógatee, ndax kenn jiitu ci, suñu jógatee ba ànd ak suñuy kilifa, lu mbooloo mi bari bari, ñu naan xool baat bi rek, bu suñu yoon ne ci ak yàq, bu suñu yoon ne ci lanu digal, ndax bari naa lu am murid def am mu yàq te fekk mooy ak defaroom. Suñu yaakaar mooy ak defaroom te fekk mooy ak yàqam.
Loolu nu koy bàyyi xel nag. Suñ bëgg nag nu yore bëti bëccëg yu guddi, fu nu gisee lu noona te ànd ak suñu kilifa, dara waruñu ci loolu kee mel na nangam, waaye dindi gën a moom nay baatam rek. Waaw, bu kenn dóorati, bu kenn xaste, bu kenn toroxal kenn, ndax loolu du seen jikko, du suñu jikko ñu waa Kër Seera Fall. Ñu teggin rek li Seera am lu nekk ba rawee ko nii mooy yar bante teggin. Baatam ndigal, ndigal dong la Seera Fall rawee ñëpp. Kenn ci ñu baax ñi, waaye wala ka baaxam suñu borom, waaye kenn ci mbooloo mi bëgg a baax dafa am baat bu mas a laaj, kenn tontu ko, mu tontu. Dafa laaj lu Seera Fall rawee ci góor Yàlla yi, baat boobu rek la laaj ci digg mbooloo. Lu ne nag dégg na ko ba Seera Fall di raw góor Yàlla yi, booba sa maam judduwul wala sa baay judduwul, waaye moom faalewul ñuy wax, dafa téye micro ba rek di déglu ba xam ku xam loolu rek na ko tontu. Waaye muy ku yaatu nag, waaye ku xol ba yaatu muy muñ, ndax wax na ko lu ne, di ko woon ni ko ba ko Seera amee, limal ko ay kilifa ni boobu du judduwunu, waaye loolu du la ko tax a jóg, moo xam le li tax Seera Fall raw yëpp la bëgg rek, li mu jot ba ñëpp tëlee, mu wax benn baat bi képp nga xam ne doy na jabar Seera Fall gi fu ñu leen ko waxee doy na genn kàddu googu képp doy na fu mboolem Seera Fall daje. Dañ leen li Seera Fall rawee góor Yàlla yëpp mooy ak defar képp, ak defar mboolem lu yàqoon ba Seera Fall dikkee la defaru, te ba Seera Fall dikkee ba tey dara yàqutul. Loolu la wax rek sànni micro ba, mbooloo mépp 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 sangoon na ko. Nga xam ne lu Yàlla bind rek te muy lu sunu Borom gërëm nangu na baat boobu yi ci ak defar doon Seera Fall rawe kat, waaye bu doon yàqu du raw góor Yàlla yi. Ak defar rek. Kon ku ànd ak Seera Fall ku ne lan lay nawee, lan lay taggee, lan lay kañe, muy soo bàkk mooy ab yar ak i teggin ak ku defar. Defar gi rek xam nañ ko, moo taxoon jox nu lii doy la tax. Bokk na ci nag la yées mooy sa kilifa doy loolu ba fi lam la doyloo nga def ci dara lu ñu dul leen. Loolu duñ dal mukk nun. Yéen ñi tànn ay tànn ngeen yoo xam ni ñu baax ñëpp a maase suñ sañoon lu tal taraf te seen du leen xos yéen, ndax yéen i làmmiñu jëbal Seera Fall gi, yéen seeni bët, yéen seen tànk, yéen seen loxo. Kon nag suñ sañoon dara dara du gaar, lu lépp nag des koy daggee di, ndax loolu kat wóor la doon ren ba déwén war a doon par ay weer, weer bu ne ci àdduna li ñu Sëñ Tuubaa jox war nañu xaaj weer wa ñetti xaaj. Ay bis mu ne nu dajee waxtaanee war nañ, ndax mbooloo muy daje mu ngeen gis ñu daje la fi barab di waxtaan lan sëq lan yor lu mu rëy rëy leen Sëñ Tuubaa jox ko ëpp. Waaw, war may Tuubaa ëpp lépp dara tollu ni moom. Kon kaddu yu mat a yaatal la woog yu bàyyi ko si bi yoo xam ni woy su ko ñiblu te koo xam ne daa bokk ci ñi tànn ku ne dangaa war a yor kaddu sëñ bi gii, soo xëyee delloo ko ni koo xam ne waxtu nodd wa daa jot mu dégg Allahu akbar na maan tekk di déglu, noonu waa delloo kaddu yi bàyyi ko sëñ bi daggee ko boppam nag, te ku mu gis ko ne fexe ba nga ñaawee ci yow. Waaw, kaddu yi jëwriñ Sëñ Tuubaa jaarale ci jëwriñ Seera Faal mu jaarale ko ci ay jëwriñam nag, ñu fab kaddu yëpp jox ko seen doom ji di taalibe di lépp yoon wi di Sëñ Falilu, mu jot leen loolu ko na ci ñëpp tënku. Ku xam ñu tànn ndax suñu kilifa ko tànn jox na muy leen yor ci seen turu kilifa nag, waaye ci seen turu kilifa nag, waaye turu ki yilif lépp di jëriñ Sëñ Tuubaa ji. Kon kàddu yi la sëñ bëggoon nag nu daggee ko na war may Tuubaa ji noonu ñu ko yor. War may Tuubaa réy na fa suñu borom lool, lu ñu toll am waaye lu ko ëpp amul. Kon ku ko teg sa loxo yéen man ne war a fees dell, sa loxo war la jëkk yëkkati ku mukk ngir lore defar rek, te am na loo xam ay yàq la moom du defar. Loolu na ko bàyyi xel, te ku ne am na ci loo xam ne ba teg xool ko xam ne moo ciy wàllam. Na fexe ba yërmaande dina ko gën a dolli lool ak worma ji. Penc yi itam, penc mu ci dem su fa gisee lu dul noonu suñu kilifa la àndal nan ni tekk bàyyee loolu ak suñu kilifa moom dana dëpp yóbbu ñu ci leen, waaye dana wax ak kii borom penc ma te lu leen wax rek dana ko jëfe, bu dee lu mënul des na ko jéem. Waaw, ndax defar Sëñ Tuubaa rek mooy tax a ànd ak Sëñ Tuubaa mi.
Wóor seen maam yi ak seen baay yi. Kon kàddu yu rafetam woo yoo xam ni warees na ko mën a dégloo fu nekk, warees na ko mën a déggee fu nekk. Yooyu kàddu daal mu bàyyi ko jëm Sëñ Tuubaa, mu bàyyi ko jëm Seex Faal, bàyyi ko ci ñi mu def ñu ay jëriñam, ñu xool loolu kàddu yëpp nag teg ko ci seen loxol doom ji di seen teel mi mu jottali loon ko, ñu jottali rek ni ci war. Waaye fas nañ nu yéene jëfe ko nag, fas nañ ko yéene yaatal tam ba ku ne xam ne yërmande rek la Seex Faal feese. Baat boobu ka waxoon wax wax képp koo wax waroo ci teg leen. Seex Faal ci ak defar la rawe lépp, la rawe ñëpp, la rawe fépp, koo wax ku ne waroo ci teg leen. Kon kàddu yaa ngoog, maa ngi sàkku nag nu yaatal ko ci mboolem jëw ñi rek, rawatina ñi xam ne nu bind seen tur te joxe leen, nga xam ne ñooy wër dëkk bi. Ñoom faral la ci ñoom ku nekk def ko ci aw wootekaayam di ko déglu, soo xëyee bala ngaa dem wala boo gontee bala ngaa dem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Sëñ baa ngi ñaanal jiw ñi nga xam ne di leen tànn ne ci kanam ba kanam mbooloo mi di wër dëkk bii. La njëkk mooy seenu wér yàlla na ko am, ndax ku wér rek mën a liggéey suñu borom moo mën a topp. Yàlla na seen dund gi dolliku, yàlla na seen wér gi dolliku, yàlla na seen maa gi dolliku, yàlla na seen jub gi dolliku. Loolu la seen ñaan, di ko ñaan jabar Sëñ Tuubaa yëpp, di ko ñaan jabar Seex Faal. Waaye mu jiital leen ci ñoom ñun tànn nag ñu yorum war ma ji dina ko doxal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.